Suma doomu ndey, le maire Pape Madiop Diop, di biralaat lu fi Khalifa Sall wax. Pape Madiop Diop est un excellent maire. Ba may ñëw di campagne fii ci 2021, 2022 pour mairie de Dakar, waxoon naa askanu Grand Yoff, ma ne leen mairie wu Grand Yoff ak mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ñoo bokk budget. Suñ ko doon xayma, ñoo bokk budget. Wante Mermoz Sacré-Cœur, ku ko tudd yaa ngi tudd commune Sicap. Sicap daanaka balaa muy doon commune, amoon nañ assainissement, amoon éclairage public, amoon ay jardin, amoon ay trottoir. Daanaka lépp lu ñuy namm ci commune, ñun dañ ko fa fekk. Beneen bi, commune u Mermoz Sacré-Cœur, lu fay yeewoo ci doomu aadama, suñ ko doon xayma, mi ngi toll ci 40 000 doomu aadama ñu fay yeewoo. Kon nag Pape Madiop Diop su demee tey ba nangu jiite commune u Grand Yoff ci mbaaxu Yàlla ak ci cofeel bu askanu Grand Yoff am ci moom, te xaalis nekku fi, luy yeewoo Mermoz Sacré-Cœur lu toll ci 10 fois loolu wala lu ko ëpp mooy yeewu fii biir commune de Grand Yoff. Man ma am expérience su maire commune, parce que nekkoon naa maire commune pendant ñaari mandat. Ma gis lu Pape Madiop Diop di liggéey fii. Pape Madiop Diop, gàcce ngalaama, jàmbaar nga. Ku ko bëgg mooy dëgg, ku ko bañ mooy dëgg. Kon nag ñu ngi lay encourager, te lépp lu ñu mën pour gunge la, jàppale la, dinañ ko def, parce que loolu mooy suñu cër. Mbokk yi nag, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, dañu ñëw ànd si fi tey ak suñu yaakaar, suñu candidat, suñu mag, suñu président, di seen doom, di seen mbokk, le président Khalifa Ababacar Sall, ànd ak coalition Khalifa président. Man duma sore ci caaxaan yu ñuy yëkkati, moo xam ci ay kàddu wala di ko doxee wala di ko jëfee, parce que élection présidentielle kenn norul am sañ-sañ di ko dàq. Kon nag lu ci des mooy askan bi, ñoom ñoo naroo wone taxawaay, wone fulla, wone fayda, wone pas-pas pour que Macky Sall ak ñi mu àndal ñu dellu ginnaaw. Parce que nit ñi suñu toogee di seetaan lii, wax dëgg Yàlla, fi ñu dem ak Macky Sall ndox amu fa. Maanaam noonu tooñ léegi Khalifa Sall, ma ne ko man suma bopp gëmuma que président Macky Sall dina organiser élection décembre 2024. Gëmuma ko, gëmuma ko, parce que lu mu def tegu ko ci yoon, lu mu def àndu ci ak gëm Yàlla, àndu ci ak wóolu Yàlla. Ba président Khalifa Sall jógee nangu dem ci dialogue bi, mbokk yi, dafa amoon ñett ba ñeent ko taxaw jóg. Dañu bokkoon ci coalition bu ñu doon wooyee jamono jooju Yewwi Askan Wi. Ci Yewwi Askan Wi, ñëpp a mënoon bokk ci élection bi. Ñoom ñëpp amoon nañ lu tubaab di wooye éligibilité, sauf Khalifa Sall. Ma ne ko Khalifa, nit ki balaa nga ne naam ne fa, ànd nga ak ñun ci ngor ci élection locale, te yow mënoo woon ci bokk, nga dugal ci sa mën-mën ak sa alal ba ñu am ci ndam. Ñu nga àndaat ak ñun ci élection député, Yàlla dogal mënoo ci bokk, nga dugal ci sa mën-mën ak sa alal. Wax dëgg Yàlla, élection présidentielle noonu nañ def suñu kéem kattan, wante nag bañ a ànd ak ñàkk jom wala ñàkk fayda ba mën a bokk, parce que politique moo tax ñu génne la ci lang bi. Kon nag nañu jaaraat fu gaay jaaroon, mooy ci politique ba mën a duggaat ci lang bi. Wante ci Yewwi Askan Wi fa la ñu toog ak suñu mbokk yi, waxtaan ak ñoom, mu am ñu ci lank bañ.
Ñoo na leen wax dëgg Yàlla, jaru ci mer. Lii du diine, du tarixa, politique kese la. Comme yéen d'accord leen ci lii, ñun dañuy dem ci dialogue, parce que lu ñu gëm mooy troisième mandat narul am Sénégal, dañ koy waxtaane. Mooy benn. Ñaareel bi mooy ñëpp a nar a bokk ci élection yi. Ñëpp mooy ñu ngeen xam ne dañ leen éliminé ak ñu ñuy waaj a éliminé. Ñu ne leen ba ci des mooy góorgóorlu ba jàppale président Macky Sall, wan ko yoon mu mën a dem ci jàmm ak salaam, ndax Sénégal bañ a dund ay jafe-jafe. Ba Khalifa Sall demee ci palais bi, jàkkaarloo ak président Macky Sall, yëkkati fa ay kàddu, loolu la ko wax, ne ko man dafa am fu ma bàyyeeku, mooy Yewwi Askan Wi. Wante gisu leen fi kenn ku bokk Yewwi Askan Wi ñoo fekkee tey bés bi. Lu ko waral mooy dañu am xel ñaar, da nga bëgg def troisième mandat, te ñun ànduñu si. Bu ci des, ñu nga xam ne dañ leen éliminé ak ñu ngay waajee éliminé, dañu bëgg nga teg ko ci suuf, nga organiser ay élection ba ñëpp mën a bokk. Bu ci tegu tamit, dëkk bi bëggatuñu dëkk bi di dund ay jafe-jafe. Ñëpp dégg Khalifa Sall, ñu dem ci dialogue ba Macky Sall yëkkati ay kàddu ne moom waxu troisième mandat da koy teg ci suuf. Ba Macky Sall dugal ay këyit, daanaka ay loi Assemblée nationale, ba ne ñu ngeen xam ne ni dañ leen éliminé, dinañ fi voté loi ba mën leen dugalaat ci élection. Biir Yewwi Askan Wi mu am fa ay député, ay député ñu taxawoon ne déet, il faut que Khalifa Sall bokk ci élection yi. Wante bañ koy wax, ñoom gëmuñu ko woon. Ba ñu naroo wote pour que Khalifa Sall mën a bokk ci élection yi, ñoom ñu daal di lànk, gedd, bañ ne loolu duñ ko wote. Balaa may dee, ñu ne Khalifa Sall ak ñi mu àndal nee nañu ñoom ay jaam lañu. Dama bëgg tey wax ci leer, parce que tontu du forox. Dama ne tontu du forox. Dama ne tey dafa am ñuy yolleeku guddi, te sàcc rek kay dox guddi, te bëggul kenn di ko yëg. Ñuy yolleeku guddi laa wax, ñuy waxtaanee seen bopp ak seen intérêt, wante waxtaanee wuñu Sénégal. Balaa may dee nag, ñu ne dañuy weddi. Weddi moom amu fi. Fii moom léppay leer. Dama ne ñooñu tey nangu nañu ndax seen bëgg-bëgg Macky Sall mën a dàq ay élection. Loolu mooy wax ci, parce que Macky Sall su demee tey ba am sañ-sañ yëkkati ay kàddu ne élection yi du ma ko organiser, dama koy teg ci suuf, wante maa ngi woote dialogue. Ndekete dialogue boobu bokkul ak dialogue bu ñu defoon palais bëccëgu Ndar Kamb. Dialogue, mbokk yi, dafa am solo, parce que waxtaan ci la lépp xaj, jàmm ci la lépp xaj. Wante ñu ngeen xam ne ni dañu bëggoon dëkkaloo Khalifa Sall ak njabootu Khalifa Sall fu ñu dëkkul, tey Yàlla won na leen boppam. Moo tax may sàkku ci askanu Sénégal, na ngeen xàmmee te ràññee, parce que ñun ba ñuy jóg dañ ko njëkk a waxtaanee ci opposition, def suñu conférence de presse, wax lu tax ñuy dem dialoguer ngir Sénégal ak ëllëgu Sénégal ak jàmmu Sénégal. Te ba ñuy dem palais jàkkaarloo ak Macky Sall, wax nañ ko lan mooy tànk yi ak lu ko waral. Te Macky Sall jot nañ ci moom mu nangu bàyyi waxu troisième mandat, jot nañ ci moom mu nangu may ñëpp mën a bokk. Xasuma kenn, wante élection dina am incha Allah. Wante élection suñ ko randalee benn fan kese, na ko askan bi déggee noonu, ñun ànduñu si, ñun ànduñu si. Moo tax mbokk yi, Khalifa Sall bi, su ngeen bëggee ñu fal ko président du Sénégal, na ngeen nar a sol seen dàll yi, takk seen sëri, dugg ci kër yi, dugg ci marché yi, dem ci gare routière yi, waxtaan ak mbokk yi. Parce que wax bi mooy lan? Mooy saay-saay waxul dëgg, naaféq waxul dëgg, wante jéem na yàq xel, xol, xalaat ak yéene. Kon nag lu des mooy yéen ngeen ànd ak fulla, fayda.
Jom ak fit, dem seeti mbokk yi te waxtaan ak ñoom. Ñu ngeen xam ne ni dañu bindu mais ba tey retiré wuñu seen ay carte, ñu dem retiré seen ay carte. Képp ku bokk ci coalition Khalifa président, nga jàpp ci liggéey gi, ndax jour élection yi wala nga siégé ñu ci centre de vote ak bureau de vote, wala nga góorgóorlu ba mbokk yi, dëkkandoo yi ak soppe yi jóg sol seen dàll yi dem wotal Khalifa Sall. Parce que nag élection bi, Khalifa Sall moom kese mënu ko gagné. Élection bi fii Grand Yoff, Pape Madiop Diop ak ñu mu àndal ñoom kese mënuñu ko gagné. Yéen ñëpp ci noonu dugal seen loxo, dem seeti mbokk yi, bu leen xuloo, bu leen xeex, parce que lu am ba am mooy Yàlla ñëpp na fi nekkal. Te ala kulli al, il fallait que Yàlla àtte ñu ak ñenn ñi biir Sénégal. Te Yàlla nag àtte nañu, Yàlla àtte nañu. Te fu ñu Sénégal soxlaa, wax naa ko Khalifa Sall mi ngi nii toog, ba Macky Sall yëkkati kàddu yi ne day randal élection yi, Khalifa Sall ne moom du bokk ci dialogue.